Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat ngeen ci seen émission Firi Guent fii ci seen cabinet Monsieur Fall Bio, ci seen chaîne Fall Bio TV. Di nuy soppe yi ci TikTok bi ak seeni commentaire, macha Allah. Ñu wax ni dinañu ñëw tontu laaj yi nga xam ni mu ngi ci TikTok bi. Ñu ñëw ci première tombe bi, ni mbokk mi mu ne dafa gént nekk ci ndox durant tout le songe sans pouvoir en sortir. Dafa nekk ci biir ndox mi durant gént bi yépp, moom mu ngi ci biir ndox mi, ndox mu bari lool, waaye mënul génn. Ñu koy wax ni loolu souffrance la boo xam ni pour nga génn ci ay jafe-jafe la ak ay xat-xat yoo xam ni génn ci dina jafe lool su àndul ak ndimbalal Borom bi subhanahu wa taala, ndax fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusra, nasru min Allah wa fathun xarib. Kon jafe-jafe la boo xam ni dina tegu ci kaw ki gént loolu su tombeeg nam nam ak dogalu Borom bi, waaye itam pour mu génn ci dina nekk jafe-jafe. Kooku day na ut ay yére, maanaam ay yéreem, yére yoo xam ni yére yu baax la ci moom, mu jox ko ku ñàkk lool, wala bokk mu jox ko koo xam ni itam aajo woon na ko ci juróom-ñett yi Alxuraan tànn: innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha. Nga xool ko tane, nga jox ko ay yére, incha Allah, moo xam mbaxana wala ay dàll itam, waaye daal na nekk loo xam ni rek nit mën na koo sol te mu nekk lu baax. Tey baril di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, bu nekk nga def ko 12 yoon suba, 12 yoon ngoon, te ñaan suñu Borom musal la ci lool. Mbokk mi mu ne dafa gént kër gu déplacé wu. Waaw, gént kër gu déplacé wu, loolu dafay wane ni ki nga xam ne mooy occupant bi nga xam ne wala propriétaire, maanaam ki nekk foofa, dina déplacé wu ngir ay jafe-jafe, maanaam ay jafe-jafe mun naa tax nga am ay déplacement, maanaam nga déplacé wu ci bërëb dem ci bërëb ngir ay jafe-jafe. Jafe-jafe mun naa tegu sa kaw ba nga déplacé wu waat, jóge fenn dem feneen ngir ay problème. Kooku kat na fexe lépp lu mën a daw, lu mel ni vélo, lu mel ni fas, lu mel ni moto, lu mel ni oto ak yi ci aju yëpp, yooyu yëpp mën na ko joxe. Waaye itam mu jublu ci ak jaamu Yàlla ba noppi, itam mu fexe itam di bari jàng ayatul kursi, mu baril di jàng qul huwa Allahu ahad, mu baril di jàng qul a'udhu bi rabbin naas. Loolu bu ko defee, incha Allah, suñu Borom mën na koo dimbali. Mbokk mi mu ne dafa gént poisson fumé au marché. Waaw, gént keccax wala jën bu ñu lakk rek moom kazalika dana firi luñ tuddee longévité, di nga am gudd fan bu yaatu, waaye itam di nga am jàmm ak wér-gu-yaram bu yaatu. Kooku moom nay bari di naafila fajar ginnaaw balaa mooy julli fajar, balaa muy julli salaatu subhi bokk julli suba, diggante bi muy julli fajar mu bari def ay rakka te bari di ñaan, incha Allah dina nekk ku gudd fan lool te wér. Mbokk mi mu ne dafa gént lumière bu bari bu bàyyi ko ci torche. Waa, gént lumière bu bàyyi ko ci torche wala lampe wala tempête wala lampe électrique, yooyu yëpp baax na. C'est un bon rêve qui signifie que tes vœux seront exaucés par le Créateur, que tu auras de la chance, une grande satisfaction, que ton entreprise sera viable. Gént bu baax la boo xam ni Ñaan gi nga doon ñaan, Yàlla mën na ko nangoo te dana sotti itam ca la nga doon ñaan. Waaye itam di nga am chance bu rëy rëy rëy, waaye itam di nga am mbégte gu yaatu, donte sax yaa ngi ci entreprise di yëngu, suñu borom dina la fa may tawféex. Mbokk mi mu ne dafa gént tool boo xamante ni dañ fay récolter manioc ci tool bu yaatoo yaatu. Waaw, gént itam boobu gént gu baax la, gént la boo xam ni grand bonheur la. Te itam di lekk manioc dafa baax ci wàll yëpp, plaisir la, yëkkatiku la, waaye tamit tawféex la ak ibbeeku gu yaatu. Li moo nekkoon tey seen firi gént fii ci Fall Bio TV. Di leen wéy di abonné ci suñu chaîne bi Fall Bio TV ci YouTube bi, Monsieur Fall Bio ci TikTok bi, te ngeen di bàyyi seeni commentaire, dinañ ko tontu.
واستبق الباب وقدت قميصه.